Ok, once again ñu dellusiwaat rek as usual, comme ni ñu ko dee far di defee rek, di leen jox more updates on football, especially here in the Gambia. As you all know ne transfer bi mu ngi happen bu baax a baax a baax a baax, te gis nañ si doomi Gambien si bu baax ñu nga xam ne ñu ngi yëngu si transfer bi. Gis nañ ku mel ni kii di Demba Lamin Jallow, gis nañ ku mel ni kii di Buba Timba, mu nekkoon ndaw lu nga xam ne amutoon lii di ama contract. Gisoon nañ sax toog indi ko indi woon ay jafe-jafe si askan bi, nit yi di doon joxe different direction ne waruta ñëw, amul club. Waaye tey nag sant Yàlla bu baax a baax, Buba sign na contract foofu si biir di Bosnia. Loolu mu nekk very good news. Benn tey tamit rek suñu time may tamit dinañ waxtaanee di upcoming nawetaan su nga xam ne ñu ngi war a ñëw, GFF calendar bi jamono bi tamit rek, ndax du am benn GFF calendar bi du am benn lu nga xam ne dina war a laaloo ak lii di nawetaan bi fii si biir lii di ama réew mi. Lii nekkal lu nga xam ne rek dinañ ko waxtaanee. Benn tey tamit rek dinañ bàyyi xel tamit rek players yu nga xam ne ñu ngi am some injury, waaye recover nañ jamono bi, ku mel ni kii di Musa Barrow, moom it recover na jamono bi, gis nañ mu ngi train. Gis nañ Assane tamit ak clubam bi foofu si biir lii di Saudi. Gis nañ Steve tamit recover na, mu ngi am section ak lii di ama teamam bi, waaye dooragul lii di play. So lii yëpp nekk lu nga xam ne c'est good news for Gambia. Ñu war a face against ñi di, how to call it, Congo. So lii moo nekk lu nga xam ne rek war nañ ko mën a waxtaanee. Mr Fall, tey nag sport update la, waxtaan lépp lu nga xam ne rek moo ëmb si wàllum lii di tàggat yaram fii si biir lii di ama réew mi, mooy transfert yi, mooy nawetaan yeeg. Véronique Malak moom it gis nañ ne dellu si na fii si biir réew yi Gambia, mu nekk kontaante bu nga xam ne ndaw li ndaw la woon dem jàngi dellu si waat fii si biir di réewam. Kon nag ñu bàyyi rek nga nuyu, gërëm tamit ñi di Pink Money ñu nga xam ne rek ñoom ñoo ñu dooleel pour ñu def lii di programme bi.
Mbay, sorry de, dama fu ma toogoon dafa xawoon a am music, so xaaral ma move fii nii.
Ok.
Yaa ma dégg léegi?
Waaw, maa laa dégg, maa laa dégg yow.
Waaw, ok, asalaamaaleykum. It's always nice to be here and talk about li nga xam ne moom lañ bokk, mooy Gambian football basically. Maybe sometimes mën nga wax Gambian sports, because sometimes dañ dee dugg si loo xam ne du football, waaye it's a beautiful Wednesday. So comme ni nga ko waxee rek, you have a full line of things yi nga xam ne yëpp is very, very important in our football, mooy current affairs, li nga xam ne mooy trend si Gambian football. So we expect to have a very good show. Comme ni nga ko xamee rek, Gambian football léegi doo dem couple of days te amuloo something loo xam ne moom ngay discuss te mu am, moo xam players yi playing good in Europe, moo xam transfer. Te léegi transfer léegi dafa mujjee ñëw bokk si game ba nga xam ne léegi every week or so Gambian players ñu ngi move from one place to another. So comme ni nga ko xamee rek, we expect to have a good show, and then we expect our followers to, like I said, ñoom am nañ cër si show bi. So whatever happens rek, mën nañoo comment si suuf di joxe seen xalaat, because benn xel du xel. So anybody koo xam ne is a keen follower of the show, ñoom dañuy am chance to come to the show. So amee loo xam ne you could contribute, you can just comment below and Mbay mën na ko paste fii nii, and then you can all see it.
Yeah. All right, Mr. Fall, comme ni ñu ko waxee woon rek, dinañ start si transfers, like comme ni ñu ko waxoon rek, am nañ lot transfer, waaye this one dinañ xool our player ku nga xam ne mooy Buba Timba, mu nga xam ne sign na lii di contract ak lii di club in Bosnia. Mu nekk lu nga xam ne rek lu ñu rafetlu la si moom, ndig ne coow li bëri woon na trop, Buba ma warta ñëw from war ko indi because nekkul ndaw lu nga xam ne am na lii di contract. Habib, ñu gis rek ne Buba right now ab sign na lii di contract, te sax soo xoolee Buba wétam bi, it's look like ne Buba mu doon liggéey, Buba bu ñu gisoon against Mali ak Buba bu ñu gis tey muy sign lii di contract is too quite different. So dafa mel ni Buba mu ngi doon liggéey bu baax a baax.
Waaw Mbay, xam nga it's very important for Buba. Soo xoolee Buba fan la carrière am commencé ak fu mu àggoon. Anybody koo xam ne you are into Gambian football or a Gambian koo xam ne da nga genuine, nga gis naka la carrière am wàccee, loolu nekkul loo xam ne da nga ko indi, because Buba dafa nekkoon defender boo xam ne Ñoom lañ dee ooyee modern day defender. Dafa mun a play, he's good with the ball, good in the air, he was aggressive. Because soo bàyyee xel Buba, yaa ma dégg?
Yeah, maa la dégg, maa la dégg, yeah, maa la dégg, waaw.
Soo bàyyee xel, Buba nekkoon na Gambian boo xam ne dem na ba cost over 10 million euros. So if a defender muy cost 10 million euros, mu laa woon ne he was doing something right. So ñu dem ba si kanam ñu gis ne, xam nga, things fall apart, you know, nobody know why, because players yi, so you have to be in their position or in their shoes pour nga xam exactly what is happening with them on their life. So from the outside, you can say whatever you want, you can judge them, you can analyze or give your opinion. Waaye deep inside, yow doo dee xam exactly what was happening. Waaye whatever that was happening behind the scenes, ñun xamuñ ko, but things were not going fine with Buba in terms of his playing. Xam nga, dem na loan in couple of places and it didn't work out. So right now, comme ni nga ko waxee, sign na a club in Bosnia. You know, Bosnia is not far from Slovenia. So meaning, man, if I want to go there, I can go there with a car. It's not difficult. So it's a very good news, Mbay. Ñu ngi ko rafetlu bu baax. Ñu ngi ko rafetlu bu baax a baax a baax, and I think we are all happy. And I think most of us ñi nga xam ne dañ waxoon ne ku amul team warloo play suñ national team, loolu ñun, loolu lañ gëm. That opinion will not change.
Absolutely.
It will not change.
Loolu la ñu demee.
Waaw, loolu change. Ñi nga xam ne nag dañ dee close to the players or players' family, they call you all kinds of name, da nga iñaan or whatsoever. Waaye loolu garaawut, loolu ak job bi ñoo ànd. Waaye man dama gëm ne ku amul team warloo play is national team. Man loolu laa gëm. Waaye the best thing mooy gis nañ ne Buba is back to playing, and loolu lañ ko éenee. So the fact ne he's back, te ni nga ko waxee la, soo xoolee Buba physically, he looks in shape. Soo ko xoolee di nga xam ne what was li nga xam ne was happening behind the scene, comme nit ñi ñu koy criticize di wane Buba nekkul shape, ak loolu yëpp jël na ko, jël na ko, jël na ko, mu work really hard, and you could see ne this guy is in shape. So ñu ngi ko wish all the very best in his new team. And then if Buba is back playing with a club, suñ ko ooyee national team bi, nobody has nothing to say, because mu ngi play active football, te ñun loolu lañ dee advocate. You know, rule for one, rule for all. We have been saying this well before, well before Buba ñàkk a team. Depuis time ñoom ndaa ñun ñu ngi ko wax. So ñun, I'm not trying to change the goalpost. Lu ma waxoon démba laay wax tey. Te nit nag, pour ñu mun laa respect, sa waxi démba dafa war a match ak sa waxi tey. So we are all happy ne Buba am na a new team, and then ñu ngi ko wish all the very best. Te man su ma amee any opportunity to go and watch him, I will do it. And then by bu fàtte ne Buba is also my player. He's a Real de Banjul guy. He won the league. He played in one of the best teams yi nga xam ne moom la Real produce in this past 10, 15 years. So it's nothing personal. Waaye sooy wax si media, dooy wax li nga xam ne moo neex nit ñi, da ngaa wax li nga xalaat. Waaye Gambia nag moo naxaree waxee bay. Gambia is hard to talk because nit ñi dañ dee fat.
Because leena la, soo waxee si player, ñu ne ok, bëggul player bi, dafa bañ player. Waaye tey ñëpp ñu ngi kontaan because man suma ba dem na on our platforms, won leen ne fu mu nekk nii, coach Tom su ooyee Buba, kenn warta complain, because right now lu ñu doon complain mooy ne amul team. You know, right now am na team, nañ ñaan Yàlla rek mu start di play football, because it seems ne, you know, Buba dafa bokk si set of yi kii di coach Tom, you know, because coach tamit nag day am ñu nga xam ne yu da nga dee loyal ci ñoom, ne foog ne ñoom ñoo la mën a defal lii di business bu nga xam ne moom nga soxla, because gis nañ ne buñ ko laajtee ne amut club, you know, compared to yeneen player am club, lu mu wax rek mooy ne, you know, he's a experienced player, he's a mature player, you know, he fit my tactics, so lii moo tax ma ko indi. So this time around nag ne Buba liggéey na, because oo la si national team, amuloo club rek, farte na nga am club. So I think ne moom it liggéey na te war nañ ko mun a gërëm si bu baax a baax. Buba, su fekkee yaa ngi déglu, it was not personal pour attaque la, waaye it was, you know, due to the nature of lu nga xam ne moom lañ bëgg a setup bu nga xam ne moom lañ soxla si national team bi, because national team tamit, you know, dafa war a ànd ak merit looy ooyee team, because, you know, even nawetaan sax su ma waa ji, you know, nawetaan club sax soo amutee, soo nekkee play football, duñ la yóbbu nawetaan, astuma lu nga xam ne lu ni national team. So ñu congratulate ko bu baax a baax a baax, di ko wish good luck. You know, fu mu nekk nii nag coow li jeex na, am na club, sign na, Ñu ñaanal ko Yàlla rek mu nekk ndam si moom, mu am playing time, mu delluwaat si form bu nga xam ne moom lañ ko xamee woon. Because Buba kenn du wax mbiram bu nga xam ne mu doon play active football, ñëpp a dee yàkkamti mu nekk si list bi. So foog naa ne this is the time or this is the kind of things nga xam ne moom lañ soxla si Gambian football.
Mais xam nga football dafa am lu ni ku nekk dafa am lu ñuy ooyee résumé. Buba CV am o résumé am bi is loolu daf koo dimbale, because soo ñëwee boor bii nii, ay Slovenia fii, maybe or this Balkan area, you know, suñ xoolee CV am bi, ñu xool the amount of clubs yu mu jaar, ñu gis ne this guy at 28 mos naa cost 10 million euros. Yaa ma understand?
Yeah.
Soo xoolee boor bii nii, fii players yi duñ dee share lu bari, ay 5 million, 6, 8. So su gisee ne kii, he was a defender and dem na at a time boo xam ne cost na 10 million, he has a good resume, but dañoo xool team su mu jaar. So fu mu nekk nii, he had a good opportunity to fight back. Su ko defee mu ñëwaat fi nga xam ne foofu lañ koo séntu, and it gives us more options in defense in the national team, because moom centre back la through and through. So loolu moom bay nekk na loo xam ne I think everybody in sports are happy for Buba. Basically, for the simple fact that it's been a while, you know, nekkul di play at the highest level. So ñu ngi ko wish all the very, very best. Te man, I have, Mbay, man dama bari friends from Bosnia. Yep, I have a lot of Bosnian friends. So maybe sax I will send them this picture and ñoom dañ xam team bi fan la nekk ak yooyu noonu. So, you know, ñu ngi ko wish all the very best, you know, because football mooy liggéeyam. So toog ñàkk a play neexut kenn, moom sax xam naa ne neexut ko woon. But, you know, the good thing mooy daal he is back playing, and I think most Gambians are happy that he is back playing.
All right. Thank you very much. Ñu dem oti another player, Lamin Jallow, ku nga xam ne, you know, he was a starter si national team bi, always, you know, turam dafa appear si national team bi. Waaye all of a sudden rek, gis nañ Lamin Jallow, you know, muy bokkat si national team bi, mu nekkoon in Turkey, waaye nag tey gis nañ démba, you know, di news ne Beck sign na contract foofu si biir lii di ama Algeria ak ñi di CR ama Belouizdad foofu si biir Algeria. Habib, suñu waree xool nag jaar-jaari team bi, team bi nekk na team bu nga xam ne comme ni ñu ko waxee rek, am na very impressive ama records, win na eight domestic ama league title, eight Algerian ama cup victory, one Algerian League Cup, two Algerian Super Cup, three Maghreb Champions Cup wins. Ba tey ñu gis ne currently 2023, ñoom ñoo win di league since 2019 ba 2023, ñoom ñoo nekk di win league Algerian League bi foofu si biir lii di ama Algeria. Ben tey ñu gis lu nga xam ne rek wane nañ ko mooy ne Lamin Jallow demul rek pour lii di xaalis foofu si biir lii di Algeria, waaye tamit leneen lu nga xam ne yóbbu na ndaw li mooy pour rek war a mun a win lii di medals, titles, trophies. Ba lii nekk na lu nga xam ne rek ne Lamin Jallow moom la uti. Gis nañ ne travel na, dem na foofu si biir lii di ama Tunis pour rek join lii di club bi si wàllum lii di pre-season. Naam ne ci wax nañ ne gis nañ ne tamit Lamin amoon na offer yu bëri yu bàyyee ko foofu si biir lii di Europe, waaye bu mu évalué, foog na ne daal dem foofu play si biir di Algerian Champions bi moo gën ak yenn clubs yu nga xam ne ñu ngi foofu si biir lii di Europe. Loolu tamit fu ñu jaar ñu seet ko, Habib, because am na yenn réew yoo dem in Europe, am na yenn club yu nekk si arab bi, ñoom ñoo leen ëpp doole si wàllum lii di football, si wàllum lii di playing time bi. Lii yëpp nekk lu nga xam ne ndaw li mu ne seegaat ko, seegaat ko, xool ko, lii moo ko yóbbu mu play. Jamono bi xam nañ ne arab bi football ak bi jamono bi daal mu ngi dem globally, ñu ngi ko recognize bu baax a baax. Habib, kooku mooy Lamin Jallow.
Waaw, it's very important, Mbye, to see play football la, da ngaa play football. Loolu mooy dëgg, nit sa liggéey moom, players yi football mooy seen liggéey. Suñ toogee play wuñ rek, it means something is wrong or they are not doing what they are supposed to do. We understand it is not that easy, because football léegi dafa turn to something different. It's strictly business, you know, it's money oriented. So Beck ñàkk a play am was a big blow for himself and for the Gambia at large. Ak ñi nga xam ne they love Beck so dearly. So gis na ne find a new club, Mbye, is important because sometimes doo am choice.
Sometimes li nga need mooy a platform to play, nga mun a ñëwaat. Because play bi am na fooy tollu, sa chances daf dee minimal. Amuloo open checkbook boo xam ne you can go anywhere. So li nga def rek mooy nga find a place boo xam ne gëm neen la and neen la may playing time pour nga showcase li nga mun. Dan nga dem si club boo xam ne it's huge and then sa chance of playing dafa tight. Beck right now lu mu need mooy ku xam ne dafa believe in his potential, mu jox ko the opportunity pour mu play. Ñëpp xam nañ ne Beck can play. Loolu nekkul debate. All what he needs to do now is to fight harder. Mu mel ni mos ta nekk pro. Beck should act like mu ngi soog a nekk pro. Bi mooy first team am. Loolu moo ko see génnee because talent is okay, but hard work beats talent if talent don't work very hard. So gëm naa ne opportunity boo xam ne la, moom dofut, du ko caaxaane, xam na what is at stake, te xam naa ne ba léegi Beck xelam mu ngi si national team bi, te lu ko faa indi moom fi mu nekk nii, gëm naa ne work hard, because soo xoolee ñun suñu national team bi, flank players yi dafa bari, mbat lañ, dañ bari. So pour nga am chance of coming back, fekk nga liggéey, te loolu nekkul loo xam ne dañ ko war a wax, moom war na koo xamal boppam. So I think ne he will do his utmost pour mu xam ne, you know, football is business. And Mbye tamit at one point, boys tamit sometimes am na fooy toll tamit, il faut nga bàyyi xel sa financial situation. Waaw, am na léegi football am na fooy tollu, Mbye, léegi football seen carrière dafa gàtta. Dafa am time boo xam ne benn 10 years boo xam ne foofu nga war a def, foofu nga war a liggéey li nga liggéey yëpp, you know, and then foofu soo fa liggéeyee li nga war a liggéey, sa ending dafa ne, because sa ending luy xew mooy comme nu Saudi xewee nii, you end up going to Saudi, and then soo demee Saudi dañ laa fay loo xam ne li nga earn in 10 years, Saudi mën na la ko fay in a year or two. Yaa ma understand? So Beck, ñu ngi ko wish all the best. Algeria is a footballing nation.
Absolutely.
So he need to work. He just need to work hard, like I said, Mbye. Talent baa ngi fa. Ba pare Mbye, maa ngi gis ñuy comment ci suuf, so you can paste the comment. Ko defee.
Yeah, paste naa ko. Am nañ some important updates yu nga xam ne am na ku laajte, need update about the process of the Independence Stadium. Dinañ si ñëw. Démb maa ngi woon si Independence Stadium bi, naam ne maa ngi jóge woon Sénégal, waaye moo tax baat bi mu ngi dee si boppam. Dama fa xaw a jëlee some feebar, waaye sant Yàlla ñu ngi tane bu baax. Am na comment tamit laajte na about the issue of Lamin Jarju. Loolu tamit dinañ si ñëw, jox leen feedback yu nga xam ne moom lañ si xam tamit, because bëggul nañ a jox anything lu nga xam ne leerul ñu, xamuñ si dara, because ñun moom, we are always here pour wax facts. Duñ fi ñëw di spéculer, lii la wala lii la. Suñu ubbee plateforme bi, lu ñu fay wax yëpp dafa nekk lu nga xam ne lu dëggu la, because ñun bëgguñ askan bi di ñu jàppee ñu nga xam ne ñu nekkuñu di dëggu. Ñun suñ fi ñëwee rek, luñ leen tegal si table bi rek, xam nañ ne luñ xam la, lu ñu óor la, loolu la ñuy waxtaanee. Waaye duñ fi ñëw indi fi ne ok, Bac mu ngi fii, waaye Bac mu ngi war sign contrat, waaye te amul dara suñu Bac war def. Habib, yaakaar naa ne loolu taxul ñuy def suñu sport update, because soo gisee nit yi respect ñu di ñu toppa, luñ leen dee jox la, waaye dinañ leen jox tamit luñ xam si loolu. Su boobaa ñu move on, ma Habib.
Mbye, last time bi nag, last time bi I saw you, you were at the stadium.
Yeah, démb sax maa ngi fa woon. Démb si suba sax maa ngi woon si Independence Stadium bi. Def naa fa lot of rotation ak kii di Cheikh Ndiaye. Waaye we assure the public ne insha Allah dinañ leen jox another live coverage comme buñ defoon bu daaw ci bëri woon. Loolu dañ ko defaat, waaye démba dem nañ fa, Habib, you know, suñ nañ dem at one at a time. Dañ egg si stade bi tamit, ñu waxtaane ko. Bu lu ma ko indi mooy Musa Barrow laa boo ñu indi, ku nga xam ne tamit gis nañ ne jamono bi dellu na training ground. Mu nekkoon concern bu mag si fans yi, parce que Musa, ku ko xam right now, mu ngi si transfer line si tamit, mu ngi woon si injury. So bugga na tamit rek ne, you know, ñu waxtaanee loolu, lu nga xam ne rek ne moo dem si wàllu kii di ama Musa ama Barrow. Su boobaa dinañ ñëw tamit si stade bi, incha Allah, dinañ ñëw si Lamin Jaaju. Lii yëpp nekk na lu nga xam ne rek step by step la lañ ko defee, Habib Fall.
Waaw, li nga wax noonu is important. Man, I was very particular about the stadium. Di fact ne wax nga ma li nga xam ne loolu laa bëggoon, mooy ne we have to get another live program at the stadium. Loolu is important because Gambians yi gën dañoo am update, and I think they deserve to know what's happening. So another live program update at the stadium will be good because ñu bari ngay xaar te you were the only source whereby they were knowing what's happening. Léegi nag Mbay, nit ñi ñu ngi soog a understand how important it was you going to the stadium. Some people were saying ne Mbay was working for the minister. Now it's been a while, amuñ update. People are complaining. So meaning sa dem si stade bi dafa amoon important, and I'm happy ne nit ñi ñu ngi start di ko acknowledge, knowing ne sa dem si stade bi was free of charge. Maa yow ñoo ko discuss. So it was not like we were working for anybody or doing a PR job for anybody. So léegi leer na, waaye nit ñi am nañ right pour wax seen opinion. I respect that, because sooy wax ñun dañ dee wax si ay nit, so ku wax si ñun loolu is normal. I understand. So I think, guys, loolu, you know, it's gonna happen, inshallah.
Yeah, dina happen. Dina ñëw si stade bi si boo xam sax dinañ si ñëw. Level of grass bi, dem naa fa démba, gis naa lu bëri. Dem naa si biti stade bi, gis naa lu bëri lu xew foofu. Ñu ñëw si Musa Habib, mu nekk ndaw lu nga xam ne Batistas, comme ni ko gars yi waxee rek, change na agent from Luigi to agent kii di ama Omar Colley. Léegi Musa ak Omar Colley ñoo bokk agent. Omar mu ngi foofu si biir lii di Turquie. Gis nañ tamit rek ne, you know, jamono bi Omar, kii di Batistas, ñoom ñoo soxla kii di Musa Barrow, waaye dafa amoon injury. Waaye itam jamono bi gis nañ ne pare na, door na training am ak lii di club bi. Lii nekk lu nga xam ne fans yi are very happy with it because, you know, Musa is needed to our crucial game against ñi di Congo. Habib, Musa dellu si na back to the ground, mu ngi recover. Hopefully dina start di play football. Waaye ñu bëri am yaakaar ne daal bugga nañ balaa transfer window bi di close, Musa dem foofu si biir Batistas. Am na ñoo xam ne nag war nañ ne bëgguñu mu dem Batistas because Italy, you know, football Italy moo ëpp doole football lii Turkey, Habib.
Waaw, Musa moom is a top guy. Last season dafa start league bi not the best of starting, based on his quality ni ñu ko xamee ak fu ñu ko expect. Waaye in the second round of the season wane na lu mun ba nga xam ne amoon na double assist in the league. So I think loolu ñu ngi ko rafetlu, and then loolu moo tax a club like Besiktas and other clubs in Turkey ñu ngi ko bugga, because Turkey léegi soo bàyyi xel Mbay, seen teams yëpp a ngi defar. Soo bàyyi xel Turkey, Fenerbahçe, soo bàyyi xel defaru nañ. Soo xoolee Galatasaray, ñëpp a defar, ñoom Edin Dzeko fale, ñoom ñëpp a dem, ñoom Wilfried Zaha, ñoom Icardi, you know, Turkey tay dafa am doole. So gis ne Musa Barrow dafa change agent and ñu ngi ko link to Turkey. I think it's normal because they want the best players. Man moom, on a personal level, I don't know what the offers are from Turkey. Waaye man, su Musa amee a good offer in Bologna, man, I will choose Bologna over Besiktas. Xëy na what Besiktas can give you right now, xëy na Turkey mënul la ko jox. Sorry, Bologna, because in Besiktas di nga am chance maybe to play in Europe, mooy mun ngaa play UEFA or mun ngaa play conference. So there is always two sides of the game. To play in Serie A, which is a bit ahead of Turkey, but in Turkey you have the chance to play in Europe as well. Or maybe in Turkey they can offer you a contract boo xam ne financially tamit dafa baax. Te Mbay, like I said, players yi, football mooy seen, football is mooy seen métier. It's business. Football, they're doing business. So sometimes when the offer is right, da nga dem. Te Besiktas nekkul team booy bañ, because soo xoolee top players ñoo fa nekk, top, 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 top players ñu ngi play. So I think ne su fa demee tam is not bad. Waaye man, I would have preferred su nekkee ne mënut a am somewhere higher than Bologna. If Bologna can give Musa a very good contract, maybe a 3-year extension with a pay rise, I wouldn't mind him to stay in Bologna. But if that is not the case, maybe Bologna, they want to get some money out of Musa, because it's still not bad, you know. Su demee Turkey, dina play, because he's a top guy. So I don't have player bi mooy decide ak agent am. So the good thing mooy wér na, back training. Te soo bàyyi xel, Gambia ñu ngi play very soon. So bu mu gaañoo, I was concerned, but the fact ne Musa is back playing, Mbye, I think that's a good thing. That's a good thing. So ñu ngi ko wish mu ñëw, xëy na by next match dinañ ko gis, because game bi nii play wut, you know, game bi nii play wut. So like I said, he's a top guy. He knows what he, xam na ne Gambia dañ ko yaakaar, xam na ne agent yaa ngi ko xool. So te boo gisee mu change agent, maybe something big is coming by.
Yeah, absolutely. Yeah. Absolutely. Let's hope for the best ne, you know, Musa, mu am lu nga xam ne moo gën si moom si playing career am jamono bi, bente rek ñu gis ko speedy recovery, because Musa nekk na ndaw lu nga xam ne dañ ko soxla si that crucial game, Habib. You know, ñu xam nañ ne we have a very important game bu ñoo play against Congo in Morocco. Te fu mu nekk nii, today is 23rd of August, September on the 10 lañ war a play that important game pour war a mën a delluwaat back to the Africa Cup of Nations in Ivory Coast.
Absolutely, absolutely, Mbye. Moom ak kii yëpp sax, Jamano tam, Jamano, soo bàyyi xel, Jamano was out injured. I don't know how far he is with his recovery. So it's a cause for concern. Because Jamano is
Bi balaa programme bi di jeex, dinañ am some update about it, inshallah. Dinaa contact.
Yeah, Jamano. Jamano is one of the best players in the squad. Very creative, very creative. He makes things happen. So I hope that he will be back before then. Yeah, Mbye, loolu rek, players yi moom ñu ngi wish guy all the very best. You know, gaa ngi move around. It's good for Gambia. Ne gis ne léegi finally, mun nga am a whole show boo xam ne you just talk about players moving from one place to another.
Absolutely.
So Gambia is definitely, when it comes to internationally, I think Gambia is good. We are good.
All right, you know? Mr. Fall, loolu moo nekkoon update on Musa. Then ñu dem nag xool, am na ku raise a question pour, you know, wax na dëgg tamit, you need to know about the standard of ndaw li mooy nga xam ne mooy Jamano, sorry, our player, our star player, Lamin Jarju. You know, Lamin, lu ñu si mën a wax rek, Habib, mooy ne déggoon nañ ne ak moom, you know, am na club bi nga xam ne am na interest ak moom, because man sax am na club bi nga xam ne contact woon nañ ma foofu in Egypt, you know, pour sign kii di ama Lamin Jarju. We all know ne gisoon nañ some papers su nga xam ne gisoon nañ ne moo xewoon digganteem ak club bu nekk foofu si biir lii di Sudan. Xam nañ Sudan was not unstable recently. Amoon nañ some war between two head of two powerful people yi nga xam ne ñu ngi foofu si biir Sudan. Lii taxoon na ne gisoon nañ club bi, you know, évacué woon nañ leen, génne leen fa. Ndoo bi ñëwoon na back in town. Waaye all of a sudden nag ne xam nañ ne am na lu nga xam ne ndaw li mu ngi koy liggéey. Waaye nag ne incha Allah, suñ si amee more information dinañ fi ñëw, wala sax ndaw li si boppam dinañ ko indi si plateforme bi, mu wax, ñu waxtaan ak moom, mu jox ñu more details on, you know, saga bu nga xam ne moo nekk si booram. Waaye rek ne ñu si xam rek ne mooy mu ngi liggéey bu baax a baax pour war a dem back in football. Dégg naa sax ne, you know, am na European clubs yu nga xam ne soxla nañ ko pour sign ko, Habib. Loolu daal moo nekk lu nga xam ne xamagum naa ko si ndaw li. Leneen lu ma si wax nag, wax dëgg Yàlla, leerul.
Waaw, Mbye, Lamin Jarju, xam nga Lamin Jarju, Gambia si fu ñu ko xaar moo bari. He's a super talented kid boo xam ne su ñëwee si football ñëpp d'accord nañ Lamin Jarju mun naa play. He is that good. So man amoon naa opportunity pour waxtaan ak moom loo xam ne it's very personal. Li nga xam ne mun naa ko wax daal mooy jox na, wax na ma loo xam ne dal na xel. Waaw, mu ne daal nañ ko ñaanal. Moom am na, mu ne ma am na si lu mu nekk daal, he is working on something. Waaw, waaye mu ne na ko nit ñi ñaanal, mu ne mu ngi follow li xew yëpp on social media. Waaye right now fu mu toll mënut a ñëw, o teamam bi mun ñoo ñëw ñu wax anything for now. So mu ne daal he is working on something, te am na ci yaakaar ne pretty soon daal na fans yi expect ne something new dina génn. So comme que nag loolu la wax, we have to believe in him ne am na si lu mu nekka. So very soon Gambians si dinañ dégg a good news from him. So I expect ne loolu mooy xew pretty soon. So guys, Loolu mooy li nga xam ne am nañ ko si Lamin Jaaju, loo xam ne is latest. Te man lu ma leen a wax nii, nekkul ne nit moo ko wax, moom moo ko wax si boppam. It was from Lamin directly. Ne ma, "Bro, maa ngi liggéey, am na si lu ma nekka." So te ñun dañ dee keep secret. Man loo ma wax fa laa em. So mu ne su amee lu ñoo announce, dinañ ko announce officially, ñëpp xam. But for your information daal, Lamin mu ne mu ngi liggéey, am na loo xam ne loolu la expect, and pretty soon su yëpp ñoree, dinañ ko announce, Mbay.
All right. Thank you very much. Quickly, balaa ñooy dem si stade bi ak yeneen ak yeneen rek. All right. Good ne, you know, Space TV, Habib, Space TV, bu ñu waree Jamano, Jamano is recovering and he will join the group soon, but I don't know if Metz will allow him to come and play for Gambia in our last game. Boobu nag mooy nekk total film suñu diggante ak Metz. Because duñu mën a wane suñu
Waaw, Space.
Waaw, Space, waaw.
Mbay, buga naa ñu wax si Space tuuti.
Waaw, aca, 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 aca.
Waaw, xam nga Space moom it sunu rakk la, te mu ngi béy wàllam si football.
Trop. Astuma
Space si boo xam, waaw, ñu ko xamut, Space is a Gambian boo xam ne dafa football moo dee soxla. Moom si boppam, Space was a top player. Moom it injury moo gaaw a yàq carrière moo, waaye soo laajee ñoom Steve ak booy dëkkee Serekunda School xam nañ ko. He was a very good player. Bu mu amutee de carrière bi nga xam ne moom la bugga, gis nga, mu ne moom mun naa contribute si Gambian football, not only by playing, but by doing what he's doing. Space TV, you know, Mr. Kebe is doing a good job, man. I'm really proud of him. He's using his own money di cover matches yi, di joxe ay player of the month, joxe best player of the season. He is doing li nga xam ne moom la nit di def. Space dafa wax lu tuuti, def lu rëy. Yaa ma understand? So gis loo, mu ngi follow show bi. Gis nga, te Mbay, Space nekk na koo xam ne xam naa ne war nañ ko am Sport Bantaba. Space war nañ ko am Sport Bantaba, su ko defee Gambian si mun a xam moom mooy kan, because baax na, it's about time ñu jox ko lu mu deserve, mooy ne ko thank you for the good job, even though moom laajte wu ko, waaye dama feel ne war nañ ko mun a, war naa ma ñëw si show bi, waxtaan ak yow, am an in-depth, because most of these Gambian players, Space dafa xam gars yi individually, daf leen xam, xam seen nawetaan, xam seen démba. So ku mel ni moom baax na ñu mu ñëw si show bi, you know, nga waxaa moom, because nit ku baax la and he is working hard for Gambia. Te anybody ku liggéeyal Gambia, Mbay, Gambia mënu laa fay, but we can say thank you to you, you know. So I really appreciate his energy and his drive. So I think the sky is the limit. Space TV one day mun na turn to be even mu am his own private TV, because it's all possible. So ñu ngi ko wish all the very best. Maa ngi ko wane liggéeyal Gambia neexut, dañ laa ŋaña, saa boo juumee dañ laa bëgg a rey. Dafa mel ni yow mosuloo defar Gambia dara. So, you know, let not, waaw, let, no, xam naa, no, man dama dee wax ak moom, he is mentally good. He is mentally good. So waaye liggéeyal Gambia, Mbay, moo neexut. You can do 100 good job, nga def benn juumte, ngay bola suul, you know. Waaye ñun, we are here for him. Ñun ñooy magam, nañ ko taxawal, nañ ko defend si li nga xam ne mooy dëgg. So Space, keep doing your thing.
Inshallah. Thank you very much, Space. Thank you very much for that update. Kontaan nañ bu baax a baax si update bi on Lamin Jaaju, sorry, on Jamano foofu si biir di Metz. Comme ma ko waxoon rek, I was also trying pour research pour am people so close. Déglu joxe ko, c'est kontaan bu baax a baax. Habib, then ñu xoolaat another important thing bu nga xam ne xewoon na foofu si biir lii di ama Thiès, mu nekk kontaan. You know, was very happy. You know, xam nga, Gambian fu mu nekk rek, kontaan dafa dee am. Habib, Casa dañ play against lii di Étoile bu Burkina Faso, ñu draw 1-1. Match bi Casa ñoo njëkk a score an early goal. You know, everybody was expecting that, you know, this is going to be a one-sided game. But all of a sudden, you know, gars yi bokkaat si game bi, ñu gis a small error, you know, du ñàkk si football, bu goalkeeper bi def. Waaye Habib, foofu moo nekkoon the turning point of Lopez. You know, this is the time Lopez war a grab this opportunity. Habib, I was very happy as a Gambian Nga toog si kaw tribunal bi seetaan football, ngay dégg ñuy wax, you know, Senegalese top, top, top journalist, Senegalese top ñi nga xam ne de in football, administration football, di wane ne naka ngay amee goalkeeper ku nga xam ne dafa dem World Cup, def jaloore, nga sign ko, indi ko, teg ko si bench. Kon ne lii daf laa dal. Kenn ñaanutoon nag lu dal góor boobu mu dal ko, because mistake la. Lopez tamit mun na koo dal, mun naa dugg si biir game am jumte. Waaye Habib, Lopez is well respected. Pour wax leen Gambien si ne Lopez is well respected foofu si biir lii di Thiès, foofu si biir lii di Sénégal, foofu si biir lii di Casa Sport. All the journalists yu nga xam ne waxtaan naa gars yi, all the individuals yu nga xam ne waxtaan naa gars yi after game bi, you know, they were very angry ne, you know, Lopez fii su lii di game boobu noonu. Am na lu nga xam ne nag duñ ko wax si this platform, you know, waaye am na lu bëri lu xew lu nga xam ne, you know, gars yi rafetlu ñu ko woon, ñàkk a play kii di Lopez, ñàkk a play some of the Gambian players, ñàkk a tamit gis ne kii di Adama Jammeh teel naa duga. Waaye we hope next week, inshallah, the returning leg inside Côte d'Ivoire, dinañ gis a lot of changes from the Casa team and we will see a lot of Gambian players play on.
I think first of all, dañ laa wax thank you very much. Bi nga bàyyi sa time, yow ak some other Gambians, just to go and witness history. Because li ngeen def noonu, ñu ngi ko rafetlu. Because you guys are always defending the Gambia and to make sure ne suñ players fu ñu dem ngeen dem fa feeñal leen. That's a wonderful thing. Secondly, I think Casa has given our players a platform boo xam ne xëy na most of them mënuñ ko am in the Gambia.
Absolutely.
Mooy to play in that competition. So number one, I think it's a fantastic job, you know, you guys are doing. So players yi tamit ñu ngi am exposure, you know, because that tournament loolu is a different level. So the reason why the goalkeeper trainer chooses to play with somebody else without Lopez, loolu dafa difficult pour ma yow ñu xam ko why.
Absolutely.
Because when it comes to experience, I think Lopez is exposed already. Play na in multiple of tournaments.
Yeah, pare ñëpp xam nañ ne c'est third choice. Kooku c'est third choice goalkeeper.
Exactly. So Lopez am na fit. Te one of the most important things ci goalkeeper is fit. Lopez dafa am fit, dafa am fit, you know. So who knows what was the reason behind it, you know? I think they will learn from it because I think ne, you know, dañ sign Lopez because we all expect him to be the number one, but sometimes xëy na, ok, dañ lay feel ne xëy na dafa gaaw a ñëw, dafa need time to train with the team. Who knows? You know, there might be different reasons why play wut. Waaye ñëpp xam nañ ne in the long run, Lopez is not there to be on the bench. He's there to play football.
Oh, yes.
So I think Casa were unfortunate ne amuñ all 3 points. Waaye tamit, Mbay, soo bàyyi xel tam, Casa dañ bari new players. Dañ bari new players. So team bi dafa need time pour mu
jël. Seen top scorer Abdoulaye Gassama nekk fa right now, mu ngi Algeria, war a sign contract. So loolu tamit disturb na leen. Fakeba Jammeh, Fakeba Jammeh of Falcons, you know, moo nekkoon first match, Habib. That boy is wonderful. All of a sudden nag ne he missed a penalty, he missed a penalty, you know, foofu rek la affaire ne was dafa miss penalty in the 91 minutes pour Casa lead, you know, bu mu jëlee penalty bi, man su ma waxee ma ne waaw, waaye
Mbay, I didn't know about that. He missed a penalty?
Waaye Fatou, Habib, so waaye dafa miss penalty, dafa miss penalty, you know, 91 minutes la lose penalty, because su score rek 2-1 la. Après bu moo jël sama ne non, man su ma dafa nekk ne non, Fakeba war na jël lii, you know, this is your first time, yaa ngi sign a new contract with Casa, yaa ngi doog a ñëw si club bi, soo score is something big in your name, waaye boo loosee is something else. Waaye, you know, Casa people bi, they were very happy ne boy bi am na fit, because kenn amuloon fit pour jël ball bi, boy bi dafa am fit mu dem jëli ball bi, ñëw teg ko, you know, football la, mu kick mu loos, waaye, you know, he was the best player on that day.
Mbay, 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 loolu, it will just, lu ma la woon, the mindset of Fakeba, and it will just make him to be a better player. Losing penalty moom is not an issue. Loolu du issue si football, because even Messi lose penalty, even Cristiano Ronaldo lose penalty, Bruno Fernandes lose penalty. So I think it was unfortunate ne dafa moom moo ko lose. Then waaye Mbay, if you are in football, loolu is normal. All these best players, Mbappe, they all lose penalties.
Neema lose penalty. So dëgg la, the stakes were high because losing penalty at the 91st minute, si loo xam ne it will give Casa an edge, nga lose ko, si fans yi, they might be disappointed, but Mbye, amut ku dul lose penalty. There is no player on earth you will lose penalties. Loolu is part of it. Or nga lose one on one last minute. So it was unfortunate, but the fact ne he had a fantastic game ba nga xam ne ñëpp a ngi ko waxantoo, that's what Casa were looking for. Casa were looking for a player boo xam ne dafaa ñëw monter rek bokka. Pa Keba is one of the best left back in the Gambia. Loolu nekkul debate, hands down. So mu dem Casa play boobu, man nekkut loo xam ne is news to me, because loolu is expected. Man xam naa ne he can do it. So lose penalty, loolu is unfortunate. It's part of it, Mbye, it's part of it. So I think ne it will just make him stronger. Te ni nga ko waxee la, if there were other players yoo xam ne they are scared to take the penalty, daf ko jël. Daf ko jël. So I think loolu is not the big deal. He's not there for a long time. Sorry, short term. He's there for a long time. Di ko sign ko xam nañ ne Pa Keba, Mbye, is just a matter of time. That's how good that boy is. He will become a professional by the grace of Allah, inshallah. He's a top player. He's a top player. And Adama Jammeh, experience, Nesta, I think they will help Casa.
Fall, yeah.
Suleiman Fall. Suleiman Fall is a very good striker. Koo xam ne he's not lazy. He always chases the ball. He fights. He runs for every ball. So I think Casa has
second half. Suleiman Fall dafa ñëw second half. Adama Jammeh ñëw second half. Waaye Pa Keba dafa start full 90 minutes. Lopez was on the bench. Nesta Habibu from Hawks was on the stand. Where hopefully, you know, di nga gis a lot of
No, Mbye, all these boys will come good. They will come good. It's just a matter of time. They will come good. Don't worry. Pa Keba lose penalty boobu noonu, dëgg la, it's tough because match bi match bu mag la. Waaye the most important thing was his performance. You know, he performed. Ba pare, Pa Keba is a penalty specialist, Mbye, tex.
Absolutely, yeah.
Waaw, Falcons dafa teg, dafa score 10 out of 10. So waaye lose penalty moom, loolu xanaa koo xam ne nekkut a sportsman. Waaye soo nekkee a sportsman, mënuloo judge player boo based on losing a penalty. Like I said, the best players are losing penalty on World Cup. Ñoom Baggio di yóbbu high ball. So loolu si man nekkut débat.
Right. Thank you very much, Mr. Fall. Right now nag ñu dem uti leneen lu nga xam ne rek foofu la ñu wrap bi mooy Independence Stadium bi. Am na ñu bëri ñu nga xam ne, you know, they sending in information ne, you know, they need to know about the update. Waaye comme ni ko waxee woon rek si njëlbéen ba rek, comme lu ma la waxoon rek ne du nekk benn problème pour ñu jox leen all the updates yu nga xam ne moo war a xew si Independence Stadium bi. I think ne Independence Stadium bi, time to time dama fa dee dem di dem xool lu nga xam ne moo nekk di xew si Independence ama Stadium bi. Démb nag dem naa fa, yàgg naa fa trop. Am na fa toog bu mag bu nga xam ne def naa ko fa, maa kii di Seen Njaay. Dem naa sax ba si office bi bu fay waxtaan ak moom, ba kafa moom sax ne ko ne gaa yi ne tay gisatuñ update si Independence Stadium bi, you know, moom si moo xam dafa ree. Waaye Habib, pour wax askan bi rek ne, you know, to be honest, Independence Stadium bi, liggéey mu ngi dem comme nu mu war a demee. Grass bi si boppam, you know, jamono bi jóg na, am na ñu nga xam ne jóg nañ jóg bu nga xam ne jóg bu rafet la foofu, waaye am na ñu nga xam ne tamit jógaguñ jóg bu nga xam ne comme loolu lañ war a mun a jógee. Waaye we hope ne, you know, grass bi lépp dina jóg xëy na fii balaa ñu wax ne October, because xam nañ ne ñu war a play in November. CAF most likely def nañ ñëwaat pour defaat another set final session pour suñu match bi nga xam ne ñu war a xew in November. Benn tey tamit rek, wóor naa si gannaaw park bi, gis naa tamit rek ne dressing, sorry, toilet su nga xam ne ñu ngi ko yokka si all outside lii di Independence Stadium bi, mooy scoreboard bi, mooy covered pavilion, opposite covered pavilion. Loolu yëpp fu nekk nii pare liggéey yaa ngi dem si biir Independence Stadium bi nu mu doon demee. Habib, lii moo nekk lu nga xam ne latest information nga xam ne mu ngi ñëw, waaye askan yi Gambie ñoom dañoo bëgg a gis balaa ñoo gëm. Kon nag ne luñ si mën a wax rek du bëri, waaye luñ leen mën a wax rek mooy ne incha Allah dinañ dem si Independence Stadium bi, dinañ leen woon ñax bi ñu nekk di growee, dinañ leen woon tamit yeneen yu nga xam ne tamit ñu ngi koo def foofu noonu si biir Independence Stadium bi di waajal suñu November game bi si am World Cup qualification bi, Habib Fall.
Waaw Mbye, yow xam nga yow, man gëj naa gis stade bi, so it was important ne joxe nga a quick update of li nga fa gis ak and what we expect. Waaye the bigger picture mooy we have to get this live programme. Su ko defee nit ñi xam, Gambians yi home and abroad yëpp xam fu liggéey bi toll. Su ko defee ñu avoid di speculate, because right now ñu bari ñu ngi speculate ne Mbye moom tay du dem ni nii nii. So it's good benn so ñu find nga find time and then ñi nga xam ne ñoo nekk si stade bi ñu def li nga xam ne loolu leen defoon, mooy jël la a tour, joxe update. It's good for everybody, it's good for themselves, it's good for Gambia, it's good for the ministry, it's good for everybody involved. All stakeholders want to know what's happening. And the only way loolu mu mun a xew mooy sa normal Facebook Live bi at the stadium. I think that's important by right now.
All right. Thank you very much. Fi ñu daanee mooy, Habib, ñu xool nag GFF calendar bi génn na, foofu la ñu rapport. Inshallah, hopefully by next week dinañ leen jox a live update foofu si biir Independence Stadium bi. Hopefully tamit, inshallah, the minister mun naa am samedi, mun naa am la wax samedi, because last Saturday amuñu sport, ñu woon foofu si biir Thiès, waaye inshallah xëy na dinañ am sport on Saturday, te dinañ bëgg a am ministre bi on the show pour waxtaan ak moom latest development nga xam ne ñoom ñooy happen si Independence Stadium bi ak lan ak lan lañ ko war a mën a def. Loolu dina nekk lu nga xam ne ñu ngi work on it pour am ministre bi ko waroon nañ ko am balaa ñoo dem lañ ko waroon a am, waaye loolu mënutoon a possible. Hopefully dinañ defar arrangement waaye pour xool this coming Saturday ndax dinañ mën a am ministre mu ñëw on TV waxtaan ak lii askani Gambia, waxtaan ak ndaw yi si lu nga xam ne rek ne moom la nag CAF gaay wax gaay, ndax ñu ngi koy implement, ndax nekkul ñu ko implement, because toogu yëpp gis nañ ne moom lépp lu nag CAF gaay wax def nañ ko, damakit yëpp xam na, everything am na. So yaakaar nañ tamit rek ne si biir dressing room bi lu nga xam ne dañ leen war a dismantle, loolu yëpp dinañ ko wax ministre bi, dina si indi yaatal incha Allah. Hopefully on Saturday, hopefully on Saturday dinañ am ministre live on TV, Habib.
Waaw, Mbye, loolu is important. It's very important. Minister bi ñëw si show bi, waxtaan ak yow in depth, explainal nit ñi, because if you work for the people, you owe them explanations, you know. Surtout at the time boo xam ne ñu bari kontaan. So I think it's the minister's responsibility mu ñëw on your show, jox la an exclusive, because all the shows yu ma gis muy dem yëpp, there is no show boo xam ne, there is no show bu gën a deserve mu ñëw fa than Sport Bantaba, because yow, the amount of time bi nga dee sonna si liggéey boo xam ne liggéey ministry bi la, kenn defu. So I've seen the minister on different shows, muy waxtaan, which is okay. Waaye that is what we call deserving. Yow da nga deserve an interview with him exclusively, because yow yaay the only person kuy dox si loolu on a daily basis. So su ñoo wax koo xam ne is deserving, it has to be you at your Sport Bantaba, or moo xam da nga dem këram or you meet somewhere. Waaye the most important thing daal, war na laa mën a offer exclusive interview, su ko defee yow nga laaj ko li nga xam ne moom la nit ñi bëgg a xam. And you talk about the GFF calendar.
Yeah, moom lañu war a wrap su boobaa ñu tëj. Waaye tamit I have update from very close people with ki Jamano. Lu ñu ma yónnee mooy ne he is okay. Hopefully he will soon start training with the group next week. Right, li moo fa nekk, he is training alone at the moment. Loolu moo nekk update bu nga xam ne jot naa ko su ku nga xam ne is very close to Jamano jamono bi, Habib. So everything is okay, comme ni ko waxee rek, by next week dina start liggéey ak team bi. So good news from Jamano. Good, thank you very much. Same lu Space TV wax rek, the same loolu la ñuy jox. So yaakaar naa ne they are all in line. Thank you very much, Space TV. Calendar bi, Habib, moo nekk lu nga xam ne gis nañ Gambia Football Federation génne nañ lii calendar bu nga xam ne rek ne moom moo war a govern di football. Nawetaan, comme ni ñu ko waxee rek, nawetaan to start, nawetaan bi on 30th September. Nawetaan bi daal nekk na lu nga xam ne gis nañ ne daal wax nañ ne dafa war a mun a si la moo jeex, because ñu ngi si August. So nawetaan to end 30th September. So super nawetaan from 2nd October to 5th November. Registration 15 September. Registration window close, open, mu ngi open on the 15, mu close on the 20. Dafa mel ni 5 days rek la pour transfer si. Then ñu gis GFF League from 10 November to 30th June 2024. Su fekkee war na happen, is the best thing, Habib.
Yeah, but I think what GFF, I think what they were, li nga xam ne what they were supposed to do mooy, I don't think this calendar can go according to plan, because ba léegi am na zone soo xam ne seen nawetaan bi doragul. Serekunda West is an example.
So I think before ñuy génnee calendar, it's good to have a calendar because loolu lañu yàgg a jooy. Waaye fanaa balaa nga génnee calendar, you have to talk with all the stakeholders. And then bul fàtte ne it was GFF ñoo delay woon qualify rounds yi, Mbay. Soo bàyyee xel, qualify rounds yi dañ waroon a door, GFF ne fekk zone si xaar ba league maa ngi si jee. So delay qualify rounds also was with GFF. It was GFF who asked them to wait. So yow, you ask them to wait, and then am na zone soo xam ne ba léegi dooraguñ. Fooguma ne lii na, I don't think everything can go according to plan. Nga bàyyi xel ne nawet la, am na match ñoo cancel, dafa taw, you know, nga war a play league, war a play knockout cup, war a play zonals. It's gonna be tough. I wish ne everything will go according to plan. Su ko defee league bi gaaw a start, which is important. Waaye I don't think things can go very smoothly, knowing ne nawetaan dafa difficult te nawet la day nekka. You know, am na match yu dee postpone. Like I said, West ba léegi dooraguñ. Xëy na ñu ngi war a door this Friday as Super Cup.
Démba East dañ postpone seen match because of water.
Loolu laa wax nii. Loolu laa wax nii. I think GFF, what they were supposed to do mooy, fi nga football soo ko waroon, you have to be open to the people. Soo jël decision, you have to involve all the stakeholders. Ñu ñëw, ñu toog, ñu waxtaan, ñëpp joxe ideas. Mooy the main zones, Banjul, you know, East, West, Brikama, Banjul. Xam nga, oo leen, oh yeah, ñëpp, I mean, all those recognized zones, oo leen, you know, ñu toog ne leen, this is my plan. At bii, we want to do it this way. We want the league to start, so we want to make sure ne ngeen start, ngeen indi ñoo xam ne am nañ xam-xam, ñu guide leen, ñu waxtaan, ñu come to a conclusion. Waaye yow nga eewu rek génnee a calendar ne lii, léegi luy xew mooy da nga gis zone soo xam ne se duñ pare. And loolu will be catastrophic, you know. I think they should just need to consult people. Yeah, because sooy liggéey ay nit, da nga leen see boole. That would have been better, man suma xelaat. Because, like I said, some zones ba léegi commencé. Kañ nag te léegi teams, the teams are, Mbay, teams léegi dañ bari. Time boobu it was 16 teams or 24. Léegi it's like a World Cup. It's 30 something teams. Te loolu, te boobu dafa uteeg FA Cup bi, or you call it the knockout trophy. So I don't know how it's gonna happen, but maybe we might have some delay here and there. Man loolu laa gis daal. Waaye I think going forward, it's good to have a calendar. It's very important to have a calendar. What the most important thing mooy ngay waxaan nit ñi, involve all the stakeholders, call all the zones on the, invite leen ci GFF, ngeen toog, mu jël leen a day or two sax just to put things in the right perspective. Waaye doo mën a eew rek joxe date, and then, you know, if things didn't go according to plan, you know, dafa affect some nawetaan zones. Ba pare dafa tax maa gis after, maa gis dañ ko forcé forcé boo xam ne du ne maa gis maa ngi play suba, play 11, play 12. So the nawetaan fever du fa nekkati, nit ñi duñu am time. Yow soo waree toog añ or you have to work, you cannot go and watch nawetaan at 11 o'clock. No, loolu dafa boring. So I think going forward that it's good to sit on the table, nga waxaa ñëpp. Su ko defee going forward, xam nga, duñu am errors because nawetaan dafa nekk trop, Mbay. So war nañ ko organise in a manner boo xam ne du boring, and then xaalis dafa am because nawetaan am na match soo xam ne am na time bu ñoo play, doo mën a am ticket sales, doo am ticket sales because soo bàyyi xel lu xew last year zonal bi is one of the worst zonals ever. So going forward, they have to change their methods and then ñu be more open and more inclusive. Ñëpp bokk si. Su ko defee benn xel du xel daal. Man loolu laa gis. Waaye joxe date la, joxe date is good because ñun wax nañ ne GFF war na am calendar boo xam ne league bi dafa start this particular month, mu end this. Loolu it has to happen. Dama understand. Waaye you have other stakeholders because there is always nawetaan and there is always zonals. So yow yaa seet loolu noo ko see boolee ba nga xam ne dañoo ne on this month and time qualify round dafa door from all zones in the Kombos. Nga xam ne dafa nekk, waaw, ni nga bëgg a produce calendar for the league, the same thing moo war a happen with the zones. The same weekend qualify round dafa start, muy East, West, Banjul, Bakau, Brikama, you know, Manjai, everywhere. It has to start. Su ko defee dafa may dafa organize, duñu amati problème. Ni nga xam ne month bi la ñoo start qualify round, month bi la ñoo play league, Moom la ñoo play FA Cup. It has to be that way. So I think ne we will see lan mooy xew, waaye I hope everything goes well, because if everything goes well, it's good for everybody. So I hope ne we will have the nawetaan finish on time, and then ñu am zonal on time, and then league start.
Inshallah. Thank you very much, Mr. Fall. Ñu bàyyi la nag for time bi. Thank you very much. Hopefully, inshallah, dinañ fi
Are there anybody ku comment something important loo xam ne war nañ see wax?
Non, wax nañ yëpp, wax nañ yëpp, wax nañ yëpp. Inshallah, stadium bi la te jox nañ ason. Inshallah, by next week dinañ dem amal leen benn ama Facebook live si Independence Stadium bi. Ba tey gërëm na bu baax a baax rek si time bi. Thank you very much for the time. Ñun gërëm tamit bu baax a baax Pink Money for always standing on sport, Gambia Sport News. Ñu tamit ñu leen mën a bàyyi gannaaw, they have been supporting, to be honest. Pink Eliman, thank you very much for supporting sport.
Ah, comme ni ko amee rek, ñu ngi wish daal, ñu ngi wish our players, Mbay. I always emphasize that suñu match bi Congo soreetut, so ñu ngi wish players yëpp ñu stay healthy, stay fit, be in the best of conditions coming into the game against Congo, because definitely, Mbay, game boobu noonu, even sax suma tëddee sax, it comes to my mind. I think affaire si di moo mu jege, even though am naa hope ne dinañ qualify, waaye di moo match bi jege, di moo ma xaw a feel tense, because the stakes are high. The football, kenn xamut mooy lan. Waaye daal, I hope we will get there, and then, like I said, I think nekk ni man lu ma emphasize mooy we have to put pressure on government mu airlift some fans, at least 50 fans. I think the Scorpion fan club have to go, Mbay. They have to go. I think government should make sure mu fayal ay fans ñu dem make noise in Morocco. Man daal, that's my opinion, because it was government fault ne government moo nekk at fault ba am ba play wuñ home. So they have to compensate us in a manner boo xam ne they can airlift bunch of fans ñu dem foofu noonu make noise, ñu boole ko Gambian si nga xam ne they are in Morocco, because am nañ fa Gambian community boo xam ne ñu ngi dem school, bari nañ, xam nga, ñu jéem a mobilize gars yi. Suñ ko boolee di Scorpion fan club, mën nañ fa am maybe at least 200 people. So 200, 200 Gambian ak sabar yi, Mbay, loolu dafa saf saf. So at least boy feel home.
All right, thank you very much, Mr. Fall. Thank you.
Man loolu laa gis de.
Dinañ ñëw si, waaw, dinañ ñëw si Gambia game bi, incha Allah dinañ si ñëw. Xëy na ëllëg dinañ am special programme on it, because am na lu ma am ne.
Ba pare suma brother tam dañ ko fàtte, Yaya Mané, gis naa ne moom lañ appoint as national team bu jigéen. Xanaa boobu suñ next programme nañ ci élaborer.
Because xëy na ëllëg, incha Allah, dinañ am special programme on Gambia, because dafa mel ni am na ñu si ñëw gis, through Gamfoot 8 minutes ago, lu gaa bi ne mooy GFF confirmed to Gamfoot that Musa Juwara and Hamza Barry has received invitation for the game versus Congo Brazzaville in Morocco. All right, loolu dina nekk lu nga xam ne dinañ xaaragum. Habib, loolu la gisagum through Gamfoot, lu nga xam ne mooy seen latest update lu nga xam ne ñoom indi nañ ko less than 8 minutes ago la rek, confirm ne ñoom GFF ñoo confirm to Gamfoot ne Musa Juwara ak Hamza Barry receive nañ invitation pour Gambia versus Congo Brazzaville. Loolu dinañ ko def ëllëg, incha Allah. Xëy na balaa ëllëg dinañ am more updates, more information about all those things, then ñu waxtaan ko. Habib, kon ñu bàyyi la nga tàggu.
Waaw Mbay, bi ñu ngay wis Gambie rek, ñaanal dëkk bi, Yàlla may ñu xéwal, aar ñu, jaama yàgga Gambia. Nawet bi moom mu ngi, gis naa ne Gambia mu ngi over taw, ñu bari ñu ngi yàqule. Ñoo ñu bàyyi xel rek ñi nga xam ne dañ unfortunate, amuñ doole, nit ñi dimbale leen, because taw bi saa bu tawee kombo rek, taw bu rëy, yow sa yaa ngi xam nga sa néeg mu ngi ok, waaye somebody else, he or she is suffering. So ñu anybody daal ko xam ne is in your neighborhood te soo ko tanee, nga bàyyi ko xel, comme taw bu rëy bi, ñuy gestu ñi nga xam ne day néew doole. Vraiment, in the provinces, life is very hard because taw bi mu ngi taw, mu ngi yaaxal ñu bëree bëree bëri. So na government jël ay matuwaay daal, ñu jéem a gestu ñi nga xam ne amuñ doole, because Gambia saa bu tawee full day, Mbay, am na ñoo xam ne dañoo flood te it's tough, it's tough. So you guys have a wonderful day. Man moom, alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. So comme ni nga ko waxee rek, next program we can talk about some other stuff. So once again, thanks guys for following and keep following.
And like I said, always soo amee sa comment, put it down, because benn xel du xel.
Yeah. Thank you very much, Mr. Fall. Thank you very much. Gërëm la bu baax a baax. All right, thank you very much. Kooku nekkoon Habib Fall. Thank you very much. Dinañ ñëw hopefully by tomorrow in the latest development on football. Waaye comme ni ngeen ko waxee rek, aswan incha Allah dinañ leen demal si Independence Stadium bi, jox leen update su nga xam ne moom ngeen soxla pour xam li nga xam ne mooy xew si biir Independence Stadium bi. Su woon noonu liggéey bi ngeen ñëw continuer di dem. Ñu jégalu bu baax a baax si baat bi rek, dañ xaw a sori bu baax a baax. Thank you very much for following Gambian Sport. Thank you very much, Pink Money. You can also send your money through Pink Money. They always here for Gambians. Ñu ngi support the sport. Ñu ngi support lépp lu nga xam ne mu ngi def si grassroots football tamit. Kon yaakaar naa ne képp nga xam ne rek bëgg ngaa seen xaalis, mun nga koo send through Pink Money. Thank you very much for following Gambian Sport News.